Man ni may doxee nenn la, wax naa leen ko, waxati leen ko. Kenn moo ma ñor, intéressé ma, muy Wally. Xulóowumaat kenn, xeexumaat kenn. Waaye nag bëy wala golo gu ciy dof doflu ba génn ci internet bi di wax qui que ce soit wala lu ñàkk fayda jëmale ko ci son excellence président Wally, su boobaa maa yow ci guerre. Boo demee nag ba bomb yi ma la jox te nag kaay ma wax leen vidéo yi ngeen doon gis yooyu may def yëpp ci sortie yi ki nga xam ne moo di kaña googu ji dem jéggulu ji. ay Déglu rek, ay grenade la yu ma sànni, mais bomb bi ñëwagul woon.
Ah, moo dem kon.
Moo tax nañu wax alhamdulilahi moom ak fameem ñëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin ba bomb yi jot woon a génn. Ndax xool naa vidéo yi, dem na jéggulu ji son excellence président Wally Ballago Seck, ndax ki tooñ rek moo mën a jéggulu ji.
Ah.
Am déet?
Est-ce que moo woote tamit?
Waaw, déggoo man la, ku tooñ rek moo mën a jéggulu ji. Waaye nag su fekkee ne que grenade yi la délégué Amar sànni dafa ëpp doole ba nga sab yuur gi di jaxasoo, nga woo ay nit dem jéggalu, ñoo ngi koy rafetlu.
Kon dafa woote.
Ki ko yóbbu nag, ah si, bien sûr. Bien sûr, kilifam saa neex. Ki ko yóbbu nag dafa nekk koo xam ne c'est une référence ci réew mi, di nit ku baax, di nit koo xam ne tey jii wayam ci réew mi mooy lu rafet dong la fi mën a am. Moom saa neex, fekk na ñu jagadi mu re mu bégloo leen, fekk na ñu tawat bay waaj a faatu, sunu borom jaarale ko ci li muy def moom saa neex ñoo ñu wér. Donc ñoo ngi koy rafetlu di ko wax jërëjëfati moom ci loolu mu def. Waaye jàpp naa ne day maa am ndam.
Mais si c'est
Xam lu tax ma am ndam? Xam lu tax ma am ndam? Depuis ba wax ju ñaaw jooju génnee ci moom, bu ngeen seetloo, même chose laay wax, ki la defal li la defal ba jonni yàlla tey. Te it jàpp naa ne ba mu toogee foofu, loolu la son excellence président Wally Ballago Seck répété waat, am déet? Ah. Kon boog mën naa wax ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais yow mbaa di nga yëkkati sa téléphone woo ko ne ko Pawlish Mbaye def nga lu rafet, est-ce que?
Amul ku may yëkkati sama téléphone di la woo.
Ndax
Man du ma def loolu parce que man kenn ñoruma, Wally ma intéressé. Déggoo ma, nee naa la at ku mu mën a doon laa la wax. Ngay génn ci internet bi. Waxuma la nga nekk kër Wally wala ci kii bi di xuloot Wally yooyu, man loolu intéressé wu ma. Waaye képp koo xam ne da ngaa nekk ci internet bi di xas wala di jéem a tuutal, donte mënoo tuutal son excellence président Wally Ballago Seck ci internet ba nga ko defee, laay génne jox la sa toroxal. Dem toog. Soo xëyee, soo déglu rek, boo xëyee demaat raam, dem pale di raam ci kanamu Wally di jéggalu, intéressé wu ma. Waaye li ma intéressé te ñor ma mooy lan? Son excellence président jàmmi réew mi.
Mais jël naa ko Sànq mu ne Waale woote.
Xoola yow, loolu bu ma ko waxati de.
Mais dama interview dugg na léegi.
Non, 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 Xoola yow, yu ñàkk fayda yooyu mbay lafañ bu ko waxati. Da nga may déglu ma wax la rek. Xamoo ci Wally lu ñàkk fayda, ñun sax xamoo ñun ci lu ñàkk fayda.
Mais Dama vidéo.
Comprendre nga, dama ne la na sant yàlla. Déglu rek, na sant yàlla ginnaaw bi mu woowee ki nga xam ne référence ci réew mi muy Sanex Samb.
Nee na moom mooy
Waaw, déglu rek, déglul, concerné ma. Na santaat yàlla at soxna si nga xam ne moom la fa àndal, muy nu ñu koy waxatee sax, non, kii Awa Balde, muy Awa Balde. Donc muy soxna soo xamante ne nii ku am cër la ci Wally, moom Awa Balde. Sanex tamit ku am cër la ci Wally. Kon ñooñu bu ñu woowee Wally, lu Wally man di jàpp ci doomu aadama daf koy bàyyi. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Moom ci boppam def na erreur, nangu na ne def na erreur, xam nañ ne grenade yi ko délégué di Amar di sànni métti na. Mu woo Sanex ne ko faaw ma dem juboo ji ak sama baay, ndax neexul ba neexul, délégué yi muy wax ay dëgg yu wér péng péng la.
Nee na moom.
Voilà.
Jël nañ ko sànq, jël naa ko sànq, mu ne moom juboo ak moom ak Wally arrangé wu leen. Parce que fi mu nekk nii angu moom day reyante ndax Wally.
Ku mu arrangé wul? Non, instant bi mënatuma wax ci moom leen lu négatif. Xam nga lu tax? Ginnaaw dem na ba ci sunu son excellence président jàmmi réew mu jéggalu ko, baalu ko àq.
Mais non.
Waa, taxawal rek, taxaw. Non, da nga may déglu.
Délégué Wally woote.
Xoolal Mbay.
Parce que Mbaye
Mbay, damay couper sa appareil bi de boo waxaatee loolu, dégg nga? Comprendre nga? Ginnaaw nag moom am na ngor dem ba ci son excellence président jàmmi réew mi jéggalu ko, mënuñoo def lenn lu dul ñun tamit ñu jéggal ko, ndax su président jéggalee moo jéggal nañ leen. Waaye nag kaay ma wax leen, lii mu def nii moom bu tuddaatee ci njegenaayam dina xam ne def lu baax, wax lu baax rek am solo ci nit ku la defal teraanga. Man nag du ma waxaat ay baat yu négatif jëmale ko ci moom, parce que dem na ci son excellence jox ko boppam àdduna àllaaxira. Kon mënuñoo def dara lu dul jéggal ko ci loolu.
Mais nee na digganteem ak Wally àllarba ak mardi la de, kenn xaju si. Nee na seytaane ne fu mu ne nii moom dinañ xam nuñ def.
Seytaane.
Waaw, fii amul saytaane. Xam lu tax amul saytaane? Délégué Amar, nee naa la xuloo wutan ma Samba, xuloo wutan ma Demba. Tey bu ma ko romboon ci mbedd mi ñu koy ñuus sax, damay jël taxaw jàppale ko ci ñu jàppale ñi nga ñuus yi ñu koy ñuus, ma jël par làq ko di ñuus ñi koy ñuus.
Ndax jubóo bi mu jubóo.
Waaw, déggoo li ma la wax, man waalee ma ñor. Ku ko teg fenn fi Ma teg la fenn fi, ku ko tegul fenn fi tu t'en fous. Man loolu lijjantiwuma la at koo mën a doon nag laa la wax.
Sur scène da doon ñaawal, xaw ma ñan la doon ñaawal, xaw ma yéen la doon ñaawal.
May na 1 million.
Non, man du ma su ma si soirée gis ngeen ma fa may taxaw.
1 million la may, 1 million.
Ci mbay, xoolal mbay, déglul, man fi may taxaw ci soirée foofu laay taxaw con samay soirée mu jeex ma dem ñibbi. Kay yéegat la muy defar la muy, man du ma leen sax gis wax dëgg Yàlla. Man naay gis Wally mu taxaw di bég di ree rek, man tamit may taxaw di bég di ree, man loolu moo ma ñor waaw. Mais quand ay yooyu intéressé wu ma.
Mais délégué, le fait nga bokk ci xuloo bi wax ci parce que Wally moo tax nga wax ci.
Waaw.
Mais est-ce que tamit yow tamit souvent dooy tooñ parce que tamit Pawlish waxut ak yow?
Waaye yow déggoo ma xanaa.
Dégg naa la bu baax.
Dama ne la aw maat ma Samba problème, aw maat ma Demba problème. Ku mu mën a doon laa la wax, ku mu mën a doon boo ndegee Wally fenn fi ma teg la fa, boo tegul Wally fenn fi di génn ci internet bi di ko wax ay baat yu négatif ma génn dal sax. Koo mën a doon laa la wax yéen, wala yow doo dégg Paco ah.
Mais su la pelentoon nag.
Hmm?
Su la pelentoon nag.
Parce que am na ñu plainte de.
Waaye man waaye yéen tamit nag yéen booy Paco, yow journaliste nga waaye doo nit ku ndaw.
Sëñ Bada suba lay
Non, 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 doo nit ku ndaw. Xam nga am na yéen xam ne yéen du sax wax ngeen naan ay plainte. Waaw, léegi suy plainte délégué Amar ci lan la koy plainte?
Délégué.
Non, dama leen laaj buy nit waaw, na dem plainte ko.
Am na vidéo yoo xam ne
Non, au ma problème ci loolu.
Gardam dugg si ay vie.
Oh sa waay na dem plainte, na ko na def 10 plainte bu ko neexee.
Mais est-ce que jotul tamit comme yéen ñëpp yéen a bokk ki ngeen bëgg te yéen a bokk li ngeen di def ngeen seq jàmm nag?
La La Waale waxoon rek.
Waaw.
Réglé rek. Réglé rek, ku ci réglé wul rek ma lakk sa gat. Man délégué réglé rek. Foofu laa yem.
Mais si sant bi tamit Paco.
Waaw, moom laay wax.
Ci biir Faramareen.
Non, Faramareen amul si sant sama waay. Non, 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 sama waay, yéen tamit bu leen nekk ay naafeq, nañu nekk ay nit yuy wax dëgg. Fii si sant amu fi parce que xamul lu tax si sant amu fi. Déggu leen benn nit boo xamante ne nii que dafa dem feneen wala nit ñi ñu koy buux di ko dàq wala dara, déedéet. Nit moo déglu rek, nit mooy génn wax ci wàllu ñaaw, Faramareen ñi sot, loolu kese la.
Mais Pawlish moo ko wax, moo dafa ne non, non, attends, Pawlish dafa ne.
Non, saaga boobu bu ko wax parce que gisuñu ko.
Ñëpp bon.
Kaw seen waale kenn du fa yëg di saaga, bu leen wax loolu. Ah waaw.
Pawlish dafa ne Faramareen ñëpp bon, Wally Seck dong fa baax.
Faramareen Waaw, kon moom ku bon la ndax Faramareen la, bien sûr ku bon la ndax Faramareen la.
ñëpp bon, Wally Seck rek ko fa baax.
Mais léegi woote nga jàmm seen diggante yéen.
Déggoo ma ne la réglé rek, ku ci réglé wul rek ma lakk sa gat. Wasalaam.
Fu mu ne nii après jàmm ji nag da ngay takk jabar.
Képp koo xamante ne nii que laa la wax, képp koo xamante ne nii que yaa ngi ci biir Wally Ballago Seck at ku mu mën a doon, réglé rek wala ma lakk sa gat. Waaw, nañ réglé rek. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.
Mais saa yi da ngay takk jabar.
Def ci code nag yow it ba dimanche.
Nee na ba dimanche.
Bu ñu wax dañuy wax.